Salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyu. Baa xam ngeen produit bi moom la ñuy wax Rid Yes Coffee. Gars yi, xam ngeen ne Rid Yes Coffee dafa baax lool pour nit koo xam ne danga amee problème xol, moo xam dañ la ko diagnostiqué wala nga judduwaale ko. Gars yi, baa xam ngeen ne tamit ñi nga xam ne dañooy am règle douloureuse, jigéen ñi nga xam ne bu ñuy gis mbaax di tëb di dal di crier, seen biir yi di metti, ñuy wañaaru. Gis ngeen li gis résultat, dootul metti, say règle dina ñëw te doo ko sax yëg. Gars yi, baa xam ngeen ne Rid Yes Coffee dafay tonifier say rat, dafay tonifier sa yaram. Baa xam ngeen ne coupe-faim la, baa xam nga ni dalay rajeunir. Rid Yes Coffee, baa xam nga ni moo gaaw ci ki nga xam ne dafa amee tension irrégulier wala ki am perturbation hormonale wala góor gi nga xam ne nag day jàmbat biir buy metti fu mu toll, te biir buy metti baaxul ci góor.